Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf mbokku téléspectateur ak téléspectatrice bu télévision El Mauritania. Ñu am mbégte, am kontante dellu soit ak yéen ci seen émission samedi bi ñu leen di amal su yor-yor jotee 11 waxtu di 11h, di ci invité ay borom xam-xam, di ci invité ay kàngam, di waxtaane nag lépp loo xam ni xew-xew la ak li nga xam ni askan wi daan ko faral di soxlo, ñu koy waxtaan ak ñoom. Xam ngeen ni nag, comme ni ñu koy defee bu baak léegi, mi ngi toll ci weer, li xew ci àdduna bi, li xew ci réew mi, li jaaxal àdduna bi mooy li nga xam ni mooy mbas mi nga xam ni dugg na ci biir àdduna bi, rawatina fii ci biir réewu Mauritanie, ñu koy wax coronavirus, ñu gën ko xam ci Covid 19 wala ñu dippee ko Covid 19. Loolu moo waral tax tey jii ci sunu plateau ñu invité ay borom xam-xam ak nit ñoo xam ne tamit seen xam-xam màcc na lool ci taxawaay bi nga xam ne moom la askan war a taxawee, war a waxtaan ak ñoom. Ku si jëkk, docteur Fall Ahmed lu ñu koy wax, di pharmacien. Docteur, ñu nuyu la.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala. Babacar, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Diya, di nuyu waa Mauritanie yëpp.
Voilà, sama ñaareelu invité di Diya Diouara. Diya Diouara nag nekk ci société civile, di ci yëngatu yëngatu bu am solo, di ci def loxoom saa su nekk. Moo waral tax tey ji ñu invité que ci taxawaayam ak nekkinu askan wi. Loolu tamit daf ci am solo lool. Soxna Diya, ñoo ngi lay nuyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu docteur Fall, maa ngi leen di nuyu lu bëri bëri.
Voilà. Ba tax na kon, mbokku téléspectateurs yi, sunu waxtaan tey jii dañ koy ajal rek, aje ka ci li nga xam ni moom moo jëm ci coronavirus du Covid 19. Docteur, ci yow laay dooree sama waxtaan. Tey jii réewu Mauritanie enregistré na juróom-ñaareelu kaam depuis bi fi coronavirus duggee ak léegi. Depuis dorte weer wi le coronavirus dugg ci réew mi, maanaam ci weeru mars. Tey jii ñoo ngi ci weeru avril, juróom-ñaari cas la ñu am. Juróom-ñaareelu cas bi barki démb la dugg ci biir réew mi, muy benn étudiante boo xam ni mi ngi nekkoon France, ñëwoon ci vol bi di 16 mars bi nga xam ne Air France moo ko fi indi woon. Alors muy cas boo xam ni cas importé la. Alors ma bëggoon nga dellu silma tuuti rek ci li nga xam ni mooy xew-xew bi nga xam ni am na tey ji ci biir réew mi. Nan nga dundee li nga xam ni mooy coronavirus du Covid 19, ñu koy wax wala fi di ko wax mbas?
Waaw Babacar, jërëjëf. Coronavirus, yaakaar naa ni léegi ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naa xale bu ndaw sax boo ko laajee lan mooy coronavirus, dana la wax lan mooy coronavirus. Mu nekk mbas ma nga xam ne Yàlla moo ko indi. Mu jóge, mu nekkoon ci Chine, sore woon lool. Di dem di dem ba léegi daanaka raw na àddina bi yëpp. Lu ko waral moo di li nga wax léegi, sunu cas bu mujj bi cas contact la, mën nañu wax cas contact. Mooy dafa jógee France, xam nga France mbir maa nga fa. Bu mu ñëwee fii, Yàlla def mu indaale ko. Ay wax bu ñu ko mettre en quarantaine, ñu testé ko, Yàlla def mu positif. Te loolu dafay wane ni dal ni feebar bi du doxul, mais ci nit yi la nekk, nit yi ñoo ko indi. Nit yi ñooy dox, nit yi ñooy voyager di ko indi. Mauritanie soo gisee nun ba dëgg la, noo ngi suñu am, noo ngi suñu septième cas. Waaye du ñu sant Yàlla bu baax par rapport ak ñi nga xam ne ñoo nu wër. Ndax daanaka soo xoolee ñi ñu wër ñëpp, daanaka ñoo nu ëpp cas. Lu ko waral moo di mbas mi bi nga xamee ne am na rek, duñ jël ay mesures yu am solo yi nga xam ni bokk na ci yi nga xam ne dafay arrêté mbas mi. Mu di ñu tëj frontières yi, ñu tëj avion yi, ñu tëj aéroport yi. Yooyu yëpp pour lan? Pour mobilité nit yi man wàññeeku, pour nga xam ne cas importé yi dana wàññeeku. Yi nga loolu moo tax ñun daanaka bay léegi amaguñu ay cas communautaire ñu ngi nga dégg. Cas yi nga am bi cas contact la. Te ay contact suivi. Dafa am cas contact, am également contact suivi. Nga par exemple kii nga wax léegi muy malade bi nga xam ne, wala malade bi nga xam ne moom nu ñu mooy septième cas bi. Cas suivi la, c'est vrai, c'est un cas contact, mais c'est un cas suivi. Parce que ci loolu nuñ ko gisee bay ni moom dafa am Covid positif. Mais d'une manière générale mën nañu wax quand même ñun ñoo ngi, en fait ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Parce que yaakaar naa ni ñoo ñu wër.
Par rapport ak réew yi nga xam ni Ñoo seq.
Voilà, ñoo seq. Te yaakaar naa ne suñu continuer nii, ah, Yàlla mën nañu suturaal.
Mais docteur, da nga junj léegi, junj lu am solo, muy maanaam ñaari cas, muy cas maanaam importé ak cas communautaire. Ñu bëri nag du ñuy laajte souvent lan mooy cas communautaire. Et danger bi nga xam ni moom moo am ci diggante ñaari cas yi, est-ce que seen suñ koy natt ñoo yam, wala am na boo xam ne moo si gën a raglu?
Yemuñu.
Parce que cas importé bi, cas la ba nga xam ni duñ ko xam. Même su fekkee nekk na ci, gis nañ ko, xam nañu fu mu jaar, daañ ko mën topp ba képp nga xam ne laal na la, daañ ko mën a régler. C'est-à-dire que daañ ko mën a endiguer ba nga xam ne daañ ko mën circonscrire ba xam ni daañu xam ne cas bii fii la jógee, fii la laal, waaw.
Kii la jógee, Daanu mën a canaliser ñi nga xam ne am nañu contact ak
Voilà, xam nga kooku moom déjà am na foofu sécurité, am na foofu, parce que kooku am nga caabi ji. Mais cas communautaire amoo caabi, parce que dafa nekk cas bu nga xam ni dafay positif, doo xam kii am positif kan moo ko wàll.
Fan la ko jëlee?
Fan la ko jëlee.
Ok.
Donc Foofu mooy danger bi.
foofu mooy danger bi.
Te kooku mi ngay dox, kenn xamul fu mu nekk. Te noonu muy doxee noonu lay wàlle, noonu muy doxee noonu lay wàll. Yooyu soo gisee pays yu bari nga xam ne affaire bi explosé, li cas communautaire yi mooy indi mooy problème bi. Donc il faut que nit yi, surtout kooku maa ngi attirer attention ministère, ñu veiller ci cas communautaire yi. Mi ngi commencé ci ñun, parce que nit bu nekk da nga war topp dal ne yow corona bii man maa ko war xeex sama bopp. Man maa ko war xeex sama bopp. Xeex sama bopp mooy lan? Moo di lépp la nga xam ne wax nañ ko nii, su ko defee danaa mucc ci mbas mi, ma def ko. Malheureusement nag ñu baree bay léegi xëy na teewaay boobu amaguñ ko, wala xëy na nit gu ñuul moom mooy balaa muy gëm dara rek ku jóge wala moom ci boppam mbir mi dal ka. Mais comme léegi amaguñu cas yi nga xam ne bareegu wala cas yi ñu am yëpp, alhamdulilah, Yàlla ngi ci sutura, ñu bare léegi duñu dafa dem ba nga xam ni.
Kon docteur, soo ma déggee sa ay jàngat, mën nañu jàpp ni fu mu toll fi nii ba tey jii, ci fu ñu toll fi nii, xamaguñu ndax am na ñu am cas communautaire wala déet.
Déedéet, bi fi mu toll.
Parce que cas communautaire, ni nga ko waxee, day làqatu.
Day làqatu, day làqatu, parce que ñi nga xam ne test nañu positif, muy set yu ñu am yëpp, xam nañu fu ñu ko jëlee. Cas importé nañu, ñenn ñi cas contact nañu. Donc ñi ñu am gum ñëpp xam nañ ko, parce que daanaka cas contact am mooy ndaw si nga mooy góor ki nga xam ne moo amoon, moo jegoon France, am corona, yaakaar naa mooy quatrième cas, xaw ma troisième cas. Daal di wàll wa kii ñooñu wàll, ñooñu ñoo wax cas contact. Ba donc ndaw seen aussi cas importé la.
Cas importé
Donc importé noonu am ak contact, ñaar cas yi noonu am mais communautaire amaguñu. Te ñaan na ko Yàlla am.
Voilà, soxna Diya, dégg nga li docteur Fall wax. Mu mel na kon fu mu toll fii nii, ñun ñoo ngi jëm, ñoo ngi ci guuta daal, ñoo ngi ci guuta. Xamaguñu exactement fan la ñu jëm, parce que problème bi mooy suñu demee bay wax ni léegi fu mu toll fi nii septième cas bi dugg na. Xam nañu fu mu ko jëlee, parce que loolu danger amu ci. Mais li gën a grave, comme ni ko docteur waxee, mooy cas maanaam cas communautaire. Alors ban jàngat nga ci am, yow mi nga xam ni yaay nga, yow mi nga xam ni actrice sociale nga, yaa ngi yëngatu ci lu bari ci wàllu social, lan mooy sa jàngate ji ci Covid 19 bi di coronavirus bi?
Bu ma dégloo docteur Fall, li mu wax li yëpp dégg naa ko, mais sama jàngat dëgg-dëgg, comme ñoom déjà fagaru nañu ci fi ñuy jaar, fi ñuy doxee fii ba léegi. Donc ñun waa population bi, ñu ñoo war a déglu médecin yi bu baax. War leen déglu parce que seen xam-xam la. Ñoom tamit ñoo ngi ñuy dimbali ci xel bi ñuy jox. Donc ñun waa population bi, ñu ñoo war a góorgóorlu ci cet bi, góorgóorlu ci moytu bi, góorgóorlu ci mbooloo yu bëri yi. Parce que li nga xam ni dafay dox te xamaguñu nan la ak naka la, ñoom lu ñu jot a xam won nañ ñu ko, te moytul nañ ñu côté bi nga xam ne dañ ko war a moytu. Kon ñun waa population bi, ñun ñoo war a njëkk fagarlu suñu bopp d'abord. Parce que balaa feebar sax di ñëw, nit dafa war a fagarlu.
Tout à fait.
Nit da nga war a fagarlu pour nga mun a sàmm. Ndax sell mooy lépp. Ndax boo sellul doo julli. Donc jullit, première chose am mooy set. Te set moom mooy waral lépp.
Te set waruñu xaar Waruñu xaar ba tey jii.
Set mooy santé. Waruñu xaar aussi ba tey jii aussi ñu wax dañ ko, waaye ba léegi dara weesuwul. Dara weesuwul. Comme mbir bi dem na ba egg na ci stade bi. Vraiment man damay conseiller tout le temps samay mbokk jigéen yi. Set moom du jigéen, jigéen ak góor yëpp ci yem. Donc mais nag jigéen yi, ñi nga xam ne ñoo nekk mère de famille, nekk ci biir kër yi, surtout ñoom laa gën a sonj. Parce que ñoom ñoo toog ci kër gi, ñoom ñoo yore xale yi, ñoom ñoo yore njaboot bi. Donc ñoom ñoo war a seet ñu am réflexe bi nga xam ni nu ñuy sàmmee seen njaboot, sàmm seen borom kër.
Waaw, mais soxna Diye, da nga am loo xam ne da nga ko junj léegi mu am solo lool, muy jëm ci maanaam population bi, parce que da nga wax population bi, te loolu dafa mel na population mauritanienne des nañu xam danger bi nga xam ne mooy coronavirus.
C'est vrai.
Est-ce que tey jii yow doo tiit soo gisee tey jii maanaam doxalin bi nga xam ne population ñoo koy dox? Parce que ba tey jii fu mu toll fi nii, soo demee ci yenn béréb yi, ñoo ngi ko fees dell.
Te seen doxalin ak seen taxawaay, maanaam coronavirus dafa wax ni la war nga toog ak 1 mètre.
Dëgg la.
War nga am distance sa digganteek ak moom, si lekk beek naan bi war nañ ko xoolaat. Mais dafa mel ne ba tey ji rëmbalement beek xumb-xumb bi ba tey ñoo ngi koy def, te ba tey am na ñoo xam ni ñoo ngi continuer di dëj. Am na ñoo xam ne ñu ngi continuer di ngénte.
C'est vrai.
Am na ñoo xam ne ñu ngi continuer di xew. Même su fekkee dañ koy def ci si suuf.
Waaw, xam nga loolu yëpp ci ñàkk xam rek, parce que nit aussi doo dëgër bopp. Discipline dafa baax ci doomu aadama. Yar lu am solo la. Parce que nit ki su fekkente ñi la gën a xam, da ngay xool léegi États-Unis, nga xool France, nga xool par exemple lii jóge Chine, jóge yeneen dëkk, yeneen dëkk nga xam ne ñoo ñu ëpp jumtukaay 100 yoon ak juróom. Te ñoom ñu commencé ñu ragal ñu mun a confiné wu toog seen biir kër yi. Asumaak ñun ñi.
Ñun ñi nga xam ne amuñu moyen.
ñun ñi nga xam ne Amuñu boobu moyen.
Voilà.
Donc war nañu ñun suñu bopp, nit ku ne yow yaa war a toog sa ruq mën a kaan nga réfléchir bu baax. Nga xoolaat mbir bi, nga càmbaraat ko. Nga xam ni lii war naa ci jóg. War naa seet nan laay sàmmee sama bopp ak sama ay dëkkandoo.
Dëkkandoo.
Parce que nit aussi boo sàmmee sa bopp, da nga war a sàmm jullit bi nekk sa wet.
Sa wet, tout à fait.
Mais doo wax rek tamit cet bi na yem ci man. Boo fekkente yow dem nga sa xel may na la nga mun a comprendre li médecin yi di wax. Yow tamit jéemal sensibiliser sa côté, pour nga jaamu ci Yàlla, nga mun a sauver ñeneen ñi nga xam ni amaguñu boobu xam-xam.
Tout à fait.
Parce que am na ñi nga xam ni boo leen ko waxee dañ leen ah yéen da ngeen tubaabe rek. Non, mbir bi du mbiru tubaab de. Ndax lii dal Sénégal, dal Mali, dal feneen ak feneen. Ñun ñooy ñan? Ñun waa Mauritanie ñooy ñan? Donc dañu war a wax def pexe ñu bañ a foowee waaw, ñu bañ a Foowee suñu xel yi.
Conscientiser wu, xoolaat sunu bopp.
Suñu xel yi buñ ko foowee, parce que yenn yi da ngay foowee sa xel.
Surtout loolu. Tout à fait.
Li nga xam ni danger la, mu ngi ñëw. Docteur yi def nañu li ñu mën. Gouvernement bi mu ngi sensibiliser, ñëpp a ngi sensibiliser, adduna bi yëpp tey mu ngi
Te li gën a garaaw mooy soo demee tey jii réew yi nga tudd léegi, muy réew yu nu ëpp doole. Wax nga États-Unis, wax nga France, mu jëm ci Italie, lu jëm ci Angleterre. C'est des pays yoo xam ne ñoo nu ëpp doole 100 junni yoon. Tey jii seen médecin yaa ngi daw. Ndax lan? Ndax da dem nañu ba mënatuñu maîtriser mbir mi.
Parce que y a eu 100 morts.
Voilà.
100 morts, ay médecins yu ci dee. Lu ma 100 médecins yu ci dee. Donc kon loolu dootul caaxaan. Et ñun nag fii wax dëgg Yàlla ñoo ngi sonj suñu boor. Côté bu man dama ni jigéen foo munta nekk nga dégg sama appel, côté boo munta nekk sonjal ñi nga nekkal, nga sauver leen. Parce que ñëpp mënuñu xamandoo.
Tout à fait.
Am na ñi nga xam ni ba léegi nee naa la bu ma leen waxee dara dañ ñi ma may ma jàmm, yéen ay tubaab ngeen dañuy def sax, ñun duñu ay tubaab. Ay nit yu ñuul Mais Eggul ci tubaab.
Mais set eggul ci tubaab.
Lu Erreur boobu nag moom la ñu war te et puis maa ngi wax ñi nga xam ne dañuy yóbbu ay eau de javel ak omo ak tout ça, mais boo yóbbee aussi il faut expliquer la personne.
Eggul ci tubaab.
Bul indi nga jox ko eau de javel, jox ko omo, jox ko te doo ko expliquer. Il faut l'expliquer. Da ngay expliquer personne bi lu tax ma indi lii. Parce que ça fait presque 20 ans, 40 ans, j'ai jamais fait ça. Léegi su ma ko defee, dafa am danger bu am. Donc loolu il faut nga expliquer personne bi.
Tout à fait.
Comme ça moom tamit mu conscientiser ci li nga ko defaral lii.
Et da nga junj léegi lu am solo, mooy da nga wax ni diine ak l'islam set la jëkk jàngale te set la jëkk bëgg. Te loolu tamit ko doomu aadama bi su fekkee ni yow da nga ni jullit nga, war nga mën a comporter wu bañ a wax ni nit ki tubaab la. Tey su ma gisee Diye Juwaare mu sol lu rafet wala mu mel neen meli ni wala mu yemale boppam, yemale njabootam ci yenn yi, ñu wax ni non non, daf ñuy jaay grande dame, daf ñuy jaay tubaab, alors que demeewul noonu. Voilà, mu nekk lu am solo. Mais docteur, tey jii du ñuy dellu soit nag ci beneen aspect, parce que tey jii mën nañu wax ni c'est la guerre scientifique. Ah, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci wàllu médecine, xam nga bu baax li may wax. Tey soo demee réew mu mel na Tugal, muy réewum France, soo demee guerre scientifique dafa am entre le nord et le sud. Dégg nga ko mu jëm ci li nga xam ne jëm nañ ko ci chloroquine boobu ñuy wax, mu jëm ci Nivaquine boobu nga xam ne coow li bare na ci. Est-ce que tey jii yéen ñi nga xam ne yéen yëngu ci wàllu médecine, ba tey jii fi nu toll fi ñu di wax ni mën nañu wax ni médicament wala vaccin bi faj lii nga xam ni moom mooy mbas mi di coronavirus, trouvé nañ ko wala déet?
Waaw, Babacar, mun nu d'abord dama wax ni mun nu wax ni d'abord ci li nga wax ci guerre scientifique bi, man du ma ko tuddee guerre scientifique, dama koy tuddee ñaari gis-gis yu wuute waaye di wax la même chose. Parce que loolu nga wax léegi ni guerre scientifique moo xam ne moo am ci professeur Raoult nga xam ne moo génne woon chloroquine bi, faj ci ay nit aussi ñu wër. Sénégal à côté docteur Seydi mi ngi faj nit yaa ngi wër. Man am na benn cas bu nga xam ni waa ji c'est un cas importé au Sénégal, c'est d'ailleurs seen mbokk, seen morom journaliste la, sa confrère la.
Tout à fait.
Mais moom wax na ne mu ngi commencé wër bi mu commencé jël Nivaquine bi. Moom moo ko wax ci gémmiñ ma dëkk, mu ne mi ngi commencé wër bi mu commencé jël Nivaquine bi. Donc loolu ma laa wax ne daal ni professeur Raoult mi nga xam ne moo indi lii, moom gis-gisam moo di feebar bi am na fu nekk, nit yaa ngi fi daw, ñii ñi ngi dee, donc du xaar, lépp la nga xam ne mën na ko utiliser pour sauver rek daf koy utiliser. Un peu loolu mooy philosophie un peu. Ñeneen ñi dañu ni non, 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 garab ñoo ñoom c'est mën naa wax sont plus éthiques. Il est éthique de la, mais ñooñu ñoom du ñu xaw ëppal. Parce que ñoom dañu ni non, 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 garab kenn war ko utiliser te xamuñu d'abord est-ce que faj na wala fajul, parce que yii ay essai rek la. Essai thérapeutique la. Donc docteur la yu muy def essai la, il faut que mu am une évidence thérapeutique. Loolu ñuy wax évidence thérapeutique, nga xam ne wër na cëng ni comme Nivaquine bi nga xam ne mu naan fajee paludisme. Kooku évidence thérapeutique la, parce que utiliser nañ ko, yóbbu nañ ko laboratoire, testé nañ ko ba xam ne Nivaquine bii dafay faj paludisme. Waaye ci coronavirus bi bay léegi ñu ngi toll ci essai thérapeutique bi. Mais lenn xamoon nañ ko, xamante ni Nivaquine bii muy chloroquine bi am na ñaari activités yi nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko ci virus. D'abord benn, xam nga virus corona, soo ko gisee dafa am, souvent suñ ko nattalee da nga gis mu mel ne lu am ay couronne, am ay tànk. Tànk yooyu su duggee ci nit moom xëtër bi rek moo ko la soxla, li ci ëpp xëtër bi lay
Loolu lay wut. Intéressé, wutul leneen.
Wutul leneen. Su ci xasee ba ki moom jeex na, parce que su ci xasee ba léegi ba jël corona boobu ba teg ko ci cellule xëtër bi rek, dafay envoyé ARN, lu ñuy wax ARN ci terme médical. Loolu moom mooy duplication bi rek. Su ko defee rek mu commencé multiplier. Su multiplier ci benn cellule bi ba cellule bi kii rek toj, mu dem ci beneen. Loolu nag gis nañu ni chloroquine dafay su d'abord dafa am diffusion.
Stabiliser.
Waaw, dafa am diffusion bu baax bi nga xam ne daf koy dugal, dafay dugg ci xëtër bi. Su duggee ci xëtër bi, su corona bi su fekkee ma nga fa, dafay dama tànk yi. Kooku benn activité la. Tànk bi yooyu nga xam ne moom lay tege, daf ko dem. Deuxièmement aussi dafay bañ mu adhéré wu ci cellule bi. Xam nga yooyu activité yu am solo la. Ci kooku ñëpp ko xam.
Tout à fait, tout à fait.
Loolu wër la.
Lu wér la.
Waaw, waaye nag traitement moom il faut que mu am vraiment évidence thérapeutique, ñu def ay essais pour daal ni garab gi.
Mais ku mel na docteur Raoult mi nga xam ni ci professeur Raoult, ci xam-xamam ak li nga xam ni auparavant, parce que du liir kese la fi mas def loo xam ne teg nañ si bët. Gis nañu sax ay témoignages ku mel na Bernard Tapie bi nga xam ni ñëpp xam nañ ko ci maanaam milieu sport, mu def benn témoignage si moom, wax ci loo xam ni ci moom lu doy waar la. Mais li ma xaw jaaxal mooy le même njiitu réew mu France mi nga xam ne mooy Macron dafa yéex a maanaam capitaliser loolu. Est-ce que aussi tamit yaakaaroon ni guerre boobu ma wax ni guerre scientifique la, dem na sax ba nekk ci beneen aspect, maanaam muy guerre la vieille école et la nouvelle école, maanaam ñi nga xam ne démb la ñu woon, ku mel ñu mel na Raoult ak ñi nga xam ne tey jii ñoo fi nekk tey jii?
Waaw, mën nañ ko tudde loolu, mais toujours man dama ne.
Parce que yéen médecins yi da ngeen xaw doy waar ci
Waaw, mën nañ ko tudde loolu parce que effectivement, parce que ku nekk sa école nga gëm.
Voilà, c'est ça.
Mais toujours est-il que docteur Raoult, li mu wax li, même ñeneen ñi nga xam ni ba léegi kiiwuñu, weddi wuñ ko. Mais dañu nekk na xaar.
Na xaar.
Xaaral d'abord ñu def ay tests, ñu def ay essais thérapeutiques pour mën confirmer daal ni lii dafay faj corona. Parce que xam nga corona, Babacar, amaguñu traitement am, amaguñu vaccin am. Parce que tout simplement virus la ba nga xam ne comme kàkkatar la. Su ñu demee ba nga xam ne téye nañu ko, yaakaar ni fii nañu ko mën jaar rek, parce que pour nga def d'abord essai thérapeutique wala vaccin, il faut nga jàpp ka ba nga xam ne kii kat maa ngi ko jaar ci bopp bi wala maa ngi ko jaar ci tànk bi. Mais fu ñu ko jàpp bi nga xam ne yaakaar nañu fii rek mu changé.
Et il paraît aussi que pour mën a jàpp loolu, il faut 12 mois, voire même 18 mois.
Absolument.
Pour trouver un vaccin.
Un vaccin, absolument. Ça demande du temps. Ay études la, ay essais la. Il faut que temps boobu am pour nga am vaccin.
Mu nekk lu danger.
Mu lu danger d'ici là kenn mënu xaar. Xam nga léegi kenn mënu xaar parce que nit yaa ngi dee.
Donc lan mooy solution bi?
Solution bi moo di.
Confinement.
Ah, confinement, wax nga wax ji. Il faut que nit yi ku nekk xam ni lii man sama xeex la. Babacar, feebar bi feebar bu garaaw la de.
Te ba tey jii am nañu ko.
Feebar bu bon la.
Am na ñu gëm ñu gëm.
Feebar bu bon la te amul traitement. Feebar bu bon la te amul traitement, te ku mu jàpp ñu nga ñu la wër ñëpp dañ leen indi. Mais loolu àq la.
Tout à fait.
Kon ku nekk da nga war jàpp ni man mi du ma dal mukk, parce que su ma dalee rek danaa yóbbu sama doom. Dana ji nga am na benn Congolais bu nga xam ne ministre la, bu mu ko dalee dafa dal doomam mu dee, mu dal sëram mu dee. Léegi moom léegi dafa jóg ni léegi dafay xeex, léegi dafay sensibiliser pour wan ni feebar nu mu mel.
Mu te ni bu ñu fayee sànq di wax na ko, bu ñu fayee suñu xel.
Et même pour aussi bañ a foyee suñu xel, loolu nga wax ni loolu congolaise boobu wax def na ko, wax na ko. Am na benn, moi j'ai la vidéo, benn italien boo xam ne milliardaire la, boo xam ni famille yëpp ci dee. Mi ngi yéeg ci étage boo xam ni presque 100 étages la, te moo ko moomal boppam. Wa daanu xaru. Pourquoi? Parce que mënutul woon supporter mbir moomu. Mu doon lu doy waar.
Mu doon doy waar.
Donc il faut daal askan wi war nañu xoolaat seen
Donc il faut que sànq wax nga affaire ngénte yeeg affaire mariage yooyu yëpp.
Ba tey mi ngi am.
Bàyyi te mi ngi am.
Ba tey mi ngi am.
Duñ ko war bàyyi.
Man sama sunu côté bale dëj dëju 5 fan tey.
Non.
Ñu ngi togg, ñu ngi regroupement, ñu ngi mu doon lu doy waar.
Non, xamuñu te mbir mi amul, dëgg la ma la, mbir mi amul traitement.
Bomb la de.
Amul traitement. Te képp ku mu daleet, xëy na daañu xool c'est que da ngay saqat nañ lañuy def, c'est que sa yaram dafa tàng, mais traitement ci boppam amul. C'est vrai que nag Yàlla def na la nga xam ne am na ña nga xam ni am nañ ko, war nañu sans traitement.
Sans traitement.
Naturellement am na. Waaye ñeneen ñi yëpp yemuñu. Kon ku nekk da nga war a jàpp daal ni man lii de mbas la, Yàlla naa ci mukk def nag la nga xam ne moo lay muccal. Lan moo lay muccal? Mooy comme daan ñu ci mesures yi. Mais surtout soo amul foo jëm, toog sa kër.
Voilà, ci mesure boobu sax laa bëgg, soxna Diya, maanaam mesure yi état bi jël jëmale ko ci wàllu transport bi, jëmale ko ci wàllu tere regroupement yi, jëmale ko ci wàllu marché yi, tëj boutique yi, tëj magasin yi. Mais ba tey jii, comme ni ma ko waxee woon sànq, ga ñi daal seen xel dellu seegul. Gis nga oto yi, taxi yi, taximaan yi dañu waxoon ni benn si kanam, ñaar ci gannaaw, ñu am distance su 1 mètre. Tey jii fu mu toll fi ba tey jii la wàllu gën a aay, ndaxte ñaar lu ñuy def ci kanam, ñeent lu ñuy def ci gannaaw. Est-ce que aussi tamit, comme ni nga ko waxee woon sànq, discipline boobu, nguur gi seen wàllu bopp waruñu di sanctionner toujours? Man damay wax sanction, parce que nit ki soo ko teree mu të, il faut que aussi tamit des fois ngay dóor.
Waa, xam nga nguur moom alerté na ci kaw sutura ak teraanga. Mais réew boo gis dafa war a am loi. Loi bi lii nga xam ne lii kenn waru ko caaxaane. Lii ministère bi santé moom président bi, ñoom ñëpp tey lii dañ ko warul woon sax négocier. Buñ la waxee yemal ci cadre bi, Da nga ci war a yem.
Nga bañ.
Mais su fekkente yow loi wax na la yemal ci cadre bi, nga bañ yem ci cadre bi, loi dafa war a joxe wane loi am. Bu wane woon loi am léegi, di nga gis léegi changement am.
Wallaahi.
Parce que fii nag ñun suñu dëkk yi, lu ko gën a metti tuuti, négociation bi dafa ëpp.
Dafa bare, dafa bare.
Li ñuy maslaha bee ëpp trop ba dafa ñuy gaañ. Yenn benn stade bu ngeen fa eggee, maslaha bi da ngeen koy teg côté, ngeen jaar fi Yàlla bëgg. Ndax lii Yàlla suñu borom ci boppam mosoon na ko joxe. Bu feebar bi amee, ne ku nekk toog këram.
Tout à fait.
Waxu Yàlla kenn du ko teggi.
Jullee ci biir kër yi.
Jullee ci biir kër gi.
Te ba tey ji am na jàkk yoo xam ne ñoo ngi fay daje.
Waaw, mais Yàlla, waxu Yàlla kenn du ko teggi.
Julli.
Léegi nag bu ñu demee ba nga taxi yi tey, wax dëgg Yàlla, da ngay gis ñu tegle, ñu ngi tegle ñëpp. Te man, pour man, gouvernement def na lu ne, tëj nañu marché, def nañu lu ne, fépp ñu ngi dem di wax, ñu ngi yore seen ay rajo guddi yi, ñu ngi yore seen ay rajo di wax, di expliquer.
Mais Sanction rek solution bi, Tout à fait.
Mais sanction rek moom mooy solution bi. Mooy que ñu xamal ni il faut que dëkk yu mel ni, il faut que ñu def sanction bu metti, bu sévère bi nga xam ne xoolal même en France bi gars yi commencé dañ leen bu la boo amul autorisation génn, boo génnee dañ lay teg amende.
Amende bu metti sax.
Amende bu metti.
Su la amendé 160 euros
Bu la amendé première fois nangu woo, deuxième fois yaa ngi dem ca prison ba ñu tëj la. Xam nga réew day am loi, te loi boobu dañ koy nangu. Dégg nga, waratuñ ci négocier ci yenn yi.
Mais dëkk yii nu jógee rek, lu mel na maanaam Mali bi, lu mel na Sénégal.
Sénégal gi sax.
Am na ay sanctions, am na ñoo xam ne.
Sénégal gi sax Sénégal gi sax, à partir de telle heure mais bu ñu toogee fii ñu naan mais xool leen biñ ko defee 2 jours, Sénégal réglé na.
tëj nañ leen kaso, tëj nañ leen kaso.
Ñëpp nee nañu cocc parce que am yar. Man, pour man, lépp loo gis éducation de base la. Yar fu mu amul dara du fa mën a baax. Il faut que ñu yaru.
Ñu yaru, yaru daal moom discipline daal.
Te mag bu yaruwul, gone mënul yaru.
Yaru, tout à fait. Mais docteur, est-ce que mesure yooyu nga wax, maanaam mesure maanaam yi état bi jël, est-ce que sanction fi may waxee, sanction boobu waruñu ko tamit que di gën a appliquer? Parce que du ñuy gis ni à 18 heures, suñu waxee couvre-feu bi 18 heures, de 18 heures ñëpp ngi daw, parce que xam nañu ni policiers yi suñu la téyee dañuy garer sa oto te mën nañ la sanctionner. Mais ba tey jii maanaam sanction bi may wax mooy nit ñi seen wàllu bopp war nañu xoolaat seen doxalin, dëj yi, maanaam ngénte yi, takk yi, marché bi, regroupement yi.
Tey jii soo demee géej, soo demee lu mel na maanaam marché F bii ñuy wax marché marocain, soo demee da nga fay gis ay mbir yoo xam ne yu doy waar la.
Waaw, mu comme ni ko di wax rek, moom problème bi moo di gouvernement bi am na fa nga xam ne def na lu ko war. Def lu ko war moo di lu mu waroon aaree réew mi, aar na ko pare. Population ci boppam suivre ñu, mais il faut ñu teg loi comme ni ñu ko waxee. Il faut que ñun ñi di commencer sanctionner.
Tout à fait.
Ñun du nekk dëkk ba nga xam ni dafa bari maslaa, Babacar. Te réew du doxe noonu.
Du doxe noonu.
Ku jàdd yoon da nga nekk déedéet, jàdd nga yoon, fii mooy yoon. Mais ku jàdd yoon nga ànd ak moom, kooku tant que noonu koy def du sotti. Loolu moo topp ba léegi. Ti feebar bii fekkee nii nu kon yàlla na Yàlla musal nag, te Yàlla ko Yàlla arrêté gaa mu dem di dem. Mais su fekkee defuñu ko, ah, fu nu jëm baaxul.
Et li gën a doy waar te gën a tiital doomu aadama yi, les grandes puissances du ñuy wax ni affaire bi xaaju ko fi jóge. Démb maa ngi waxtaan ak suma benn grand, de passage ma koy nuyu, docteur Mbodj Ahmed Mohamed mi nga xam ne mi ngi France. Mi ngi may wax ni ma: Babacar, il faut que aussi tamit que lii ngeen di wax ci télé yi ngeen continuer multiplier di ko wax, parce que mbir mi jógee gu fi, demagul ba fi jóge. Les grandes puissances yi nga xam ne tey jii moom foofu lay dund, nee na ñoom ci seen wàllu bopp ban ko jàngatee scientifiquement xam nañu ni mbir mi ay weeri weer ci kanam la jëm. Te li nekk ci kanam moo gën a grave. Moo wax ko ni que ñun kon de ñun fu mu nekk fi ni nunu préparé rek.
Moom lu wër la wax, parce que xam-xam la wax. Mbir mi jógee gu fi, te même su fi jógee beneen mën nañu bu gën metti bi.
Bu gën a metti, il paraît.
Waaw, parce que xam nga nit yi dafa amoon ñu doon dundee. Coronavirus bi soo gisee suñu demee tuuti ci soiram, daawul nekk ci nit. Daf daan nekk ci mala. Moo ko mala bi ñu signé pacte, duma la lor, dooma lor. Waaye baat nit gi nun Yàlla, nit gi nga xam ne moom la Yàlla fonk, nit gi sauvé. Noo dem léegi bay addina bi jaxasoo, environnement bi yàqu, bay mu jógee ci mala bi ñëw ci nit gi, mu dem sax ba nga xam léegi nit ak nit la. Noonu la ba xam léegi nit ak nit la. Te loolu yëpp.
Bi mu nekkee diggante mala bi ak nit ki boobu mu tane woon na.
Boobu Mën nañu wax sax ne boobu ba tey tane na, moo tane nit ak nit.
garaawul woon. Mais nit ak nit moom dafa garaaw moom.
Parce que soo nee mala bi moo may contaminé, mën naa fexe ba mala bi sore ma. Mais su ne ba nga xam ne toogaay nit ak nit la, kooku loolu mooy danger bi. Te feebar bi il faut que nu ñaan, il faut que nit yi discipliné wu, il faut que nit yi lépp la nga xam ne gouvernement wax nañ ko ne lii soo ko defee daa ci mucc, nit di def ko. Tant que def ñu loolu, ah, yal na Yàlla suturaal, waaye soo moytuwul.
Dana garaaw. Mais soxna Diya, dafa am loo xam ne bëgg naa nga ñëwal ma ci, muy maanaam ci wàllu prévention yi, maanaam lu jëm ci li nga xam ni moom moo jëm ci cet bi toujours ñuy wax, parce que yow yaay nga te sa kàddu dafay dem te sa kàddu dañ koy déglu, maanaam ci maanaam set boobu ñuy wax, set bi, raxasu bi surtout. Dama bëgg tey ji nga wanal ma mbokk yi ñuy seetaan nan la ñuy raxasoo, cet boobu nga xam ne raxasu bi, parce que il paraît que docteur mën na ma dëggal ci loolu, que ni raxasu bi mooy partie bi gën a am solo ci li nga xam ne mooy xeex coronavirus. Nan la nit ki di raxasoo ci yaramam? Parce que ku mel na Babacar naa moom day ñëw sotti ndox rek, bomb bomb, jël ndox mi raxas ba defoon ni moo ci nekk, te fekk na microbe ba yëngatuwul.
Waa, xam nga bu ñu waxee waxu raxasu, am na ñu bëre dañuy ree naan ñun ci raxasu rek lañ dëkk.
Loolu dëkk, voilà.
Ñun dañuy raxas, ñun ci raxasu rek lañ dëkk. Mais bu ñu xasee ba ñëw ni leen raxasu, dafa am lu tax ñu leen na ngeen raxasu. Parce que ñun naka jekk nii rek la ñuy def, raxasu pare nañ ci. Mais dan la wax boo ñëwee.
Ñaata partie la am d'abord?
Juróom-ñaar la. Su fekkente ñëw nga d'abord saabu. Man comme def naa ko sax benn yoon ci sama ma envoyé samay copine, ma ne nit ku nekk war nga jël sax ay saabu nga dagg def ko sa biir saak. Nga bañ a wut kii alcoolique bi, c'est pas aussi urgent.
Parce que ñu bëri dañu
ñu bëri dañu foog ne boo ko amul doo kii.
Non, non, saabu bi moo gën alcool.
Ah, saabu bi moo gën. Parce que nga daggal ko sax def ko sa biir saak, boo eggee fi nga jëm, première chose nga jël def ko fii d'abord sa kii. Après nga kii ko, jonj ko d'abord ba mu set, nga jël sa yi raxas ko ba mu xam ni, parce que lii yii microbe bi dañuy dugg fii.
Si biir wey yi.
Ci biir wee yi.
Te bañ a yar.
Te bañ a yar weey, chaque fois jël coupon raxas sa wee yi ba mu set. Et puis nga kii ko nii ba pare, nga jonj sa kii ba nga xam ni jonj nga ko.
Maanaam si poom yi.
Ci poom bi nga samp ko ci, raxas ko ba nga xam ni lii set na. Après nga door a frotter ba nga xam ni kii na. Nga dem nag ci gannaaw, mais Dindil bague yi, dindi la montre yeeg yooyu, ba nga xam ni nga dem ci gannaaw jonj yi yëpp, ba nga xam ni jonj nga ko ba mu set. Tu as vu, nga jonj boor yi yëpp ba nga xam ni jonj nga ko. Après nag nga door a duggaat nag ci biir. Nga commencé nag di raxas sa loxo, raxas ba fii, raxas leen ba mu set. Léegi nag nga wut Kleenex, moom sa biir saak. Tout le temps yoral morceau savon Kleenex nga def sa biir saak. Soo paree nga raxasu ba nga xam ne raxasu nga kii boobu ba mu set, nga jël sa Kleenex nettoyé sa loxo ba mu set, wut benn gabiche mbalit nga def ko ci biiram.
Tout à fait.
Su fekkente am nga kii alcoolique bi nga def, soo amul aussi, toute façon yow déjà set nga.
sa loxo daal Protégé nga bopp sa bopp.
Boo ñëwee ci kër jàmbur, wax dëgg Yàlla, ñooñu ñu ngi confiné toog seen biir kër. Yow ko mënuloo toog, defal saabu bi sa saak.
Mais est-ce que sax est-ce que foofu voilà, foofu tamit junj lu am solo aussi tamit, est-ce que maanaam visite yi léegi waruñu ko wàññi?
Soo ñëwee nga raxasu ba set boo
Ku daan dem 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 ba situation bi am, nga wax dëgg Yàlla, nga toog sa biir kër.
Mais am na ñi nga xam ne bu fekkente ñun ay jigéen lañ, du ñu xaw a doy waaru. Dafa am ñi nga xam ne dañuy ñëw ci yow, ñun la: "Ah, xanaa da nga bëggul ma ñëw ci yow?" Man la: "Wallaay bañu, bu doon sama sago bés bu ne nga dëkk fi."
Mais situation oblige.
Mais situation oblige. Man sama kër fooyu ma ko, café ma ko, sama pompe laa yor.
Soo ñëwee ma pompe la.
Sama ay kii laa yor. Boo ñëwee da nga lay pompe. Say daala da nga koy simmi ci bitti, ma pompe ko ci naaj bu tàng boobu. Balaa ngay pare danaa la jox nga raxasu ba set nag ba pare. Boo setee nag ba pare, booy dugg am naa dama lay désinfecté kat, da ngay ñëw toog ñu waxtaan.
Ñu waxtaan. Jàmm.
Parce que Aha, parce que man dama confiné sama bopp, maa ngi toog sama kër.
Jàmm. Voilà, doo ma indil musiba.
Doo ma indil, parce que man maa ngi sàmm sama njaboot, di sàmm sama jëkkër, di sàmm sama famille. Donc du ma bàyyi kuy jóge fee ñëw ni paraax indil ma musiba, ñëw ànd ak man. Déedéet, nit day sàmm boppam.
Sàmm boppam.
Yenn yi bëgg sa bopp du bañ sa bopp.
Du bañ sa bopp. Docteur, li soxna Duye wax léegi am na solo lool de.
Non, wax na lépp. Wax na lépp, lu am solo la wax. Parce que nit gi da ngay soo nit gi da ngay sàmm sa bopp. Sàmm sa bopp bi nekkul rek ni yow rek. Loo xam nak sànq. Muy sa famille. Famille la, parce que feebar bi nu muy contaminé moo gaaw. Bay tax na nit yi il faut que ñu toog. Raxasu boobu mu doon wax. Gis nga Babacar, coronavirus bi bay fi ñu toll tey, scientifique yi xamaguñ ci dara de.
Ba tey xamaguñ ci dara.
Non, loolu tax moo xam ne docteur mooy loolu mu wax. Lu doy waar, mais mooy dëgg. Xam lu nii même raxasu bii lu ñu ci xam ak néew. Chinois ñoo ko jàngal. Chine mu jëkkee.
Waaw, parce que
ñu di grande puissance am xam-xam. Ñoo gëstu ba ne ah, mbir mi day su ñu defee lii dañ la moytu. Yii yëpp ñoo ko jàngal.
Tout à fait, tout à fait.
Kon des na yeneen yi nga xam ni ba léegi xamaguñ ko.
Ni ngay ubbee buntu, ni ngay laalee lépp ñoo nu ko jàngal.
Parce que loxo mooy laal yëpp. Ti virus bi mën na nekk ci portable bi, mën na nekk ci lokke bi, mën na nekk ci ay
Yére bi nga sol, dégg naa Du 12 heures de temps
Dafa sew.
mën na fa nekk.
Dafa sew.
Dafa sew.
Verre bi ngay naanee mën na si nekk lu toll ci 5 fan.
Yi, absolument. Donc loolu wan ne daal ni il faut que nit di toog.
Mbuus yeeg xottu pot yeeg. Waaye Ñun Mauritanie fu ñu jëm?
Yëpp dafa sew.
Ñun ñi nga xam ne ñun nii rek la ñuy def nii, naan sànni, fepp sànni.
Moom mooy dara, mooy Yàlla lu mu ni rek am na lu tax.
Sàmm rek.
Lii njàngat la, il faut que population bi yeewu ci, xam ne ñoom rek nekkuñ ci àddina bi.
Adduna bi, wallaahi.
Nekkuñu des super ay nit yu yi nga xam ne ko wax ci wala super am, nekkuñu ko. Ay nit kese noonu.
Kese la, te mun nu weesu nit.
Te mut nu weesu nit.
Te ñu changé jikko yi.
Waaw, nu changé jikko ji.
Maanaam dimbalante bi.
Dimbalante.
Yërëmante bi.
Yërëmante bi, il faut que mu am.
Parce que lii dafa mel na jàngat la. Soo xoolee multimilliardaires yi rek lay laal. Borom alal yi rek lay laal. Mu mel na kon Yàlla am na lu muy lancer message pour comportement même ba sunu dundu biir, sunu biir, sunu biir, sunu biir.
Mu changé Mu changé, parce que xam nga su demee ba nga xam ni julli sax léegi kenn defatu ko ci
Ci jàkk yi, voilà.
Mais Babacar, loolu du lu simple. Comme kon nag kenn jullitu jàkka ji, nit yi di dem di visiter nit yi, yenuwul maana. Nit yi dem di def ay mariage, yenuwul maana.
Di dëj.
Di dëj, yenuwul maana. Te yow julli bi nga xam ne moom la la Yàlla sant, mun loo ko def ci jàkka ji.
Te xoolal li gën a grave, da ngay gis tey ji ay Africains yu dee ci bitim réew, mënul seen ay réew nanguwul leen indi parce que danger bi ci nekk bi la. Tey jii ay juróomi nit, ñetti nit, ñoom ñoo lay suul, te suñ lay suul dañuy jàpp maanaam si kees lan lay def, jàpp buum di la xëcc pour dugal ci kàmb.
Wallahi.
Loolu nit ki war na mën a kon
Xam nga loolu rek, rien que loolu war na tax ku nekk moytu coronavirus. Parce que Yàlla tey ki nga xam ne ga faatu na fii léegi coronavirus, mais ay mbokk parfois mën na dem sax ba nga xam ne mbokkam sax duñu ko sax gis.
Tout à fait.
Parce que ku nekk ñaan nga Yàlla bés boo fi jóg Yàlla na yéex. Ñu toppatoo lu mu waree.
Vraiment.
Ku nu ñu war a toppatoo jullit.
Accompagner la.
Te corona bi ku ko def kenn du toppatoo noonu. Daañu fexe rek bay suturaal la bay kii mu am nu mu demee, parce que même États-Unis keroog maa ngi fan yii rek maa ngi seetaan, mais même seen mort duñu am problème. Am na ñu nga xam parfois ci mbedd mi ñu gis mort yi.
Mais ma jox la exemple bi gën a ndaw de passage, ma koy jaale Réewum Sénégal, di ko jaale notre confrère Malal Junior Diagne, sunu doyen Golbert Diagne. Golbert Diagne jaar fii ci rajo Mauritanie. Fii la jëkk jaar ci Mauritanie. Fii la jëkk jaar.
Toujours mu wax.
Mu nekk journaliste boo xam ni panafricain la. Ku màggoon la.
Dëgg la.
Bi mu jénnee àdduna, dégg nga daf daan wax à chaque fois ni su ma jénnee àdduna na ma àdduna bi yëpp teewe.
Wallaahi ndeysaan.
Ku yàkkamti baal naa la. Diggante boobu nga xam ne mën nañu fees gëléem ci biir bàmmeel yi ba mu pare ñu koy sogaam di ko denc, da ngeen toog ngeen teewlu ngeen denc ma. Ker bu mu jénnee àdduna fa tasanteeg lii.
Wallaahi.
Ña ko denc ni matuñu xëy na sax 15 nit ak juróom.
Wallaahi, parce que regroupement.
Te mu doon lu doy waar.
Doy waar.
Te buggee ko woon noonu.
Dëgg la.
Kon nit ñi war nañu bàyyi xel loolu bu baax, docteur.
Absolument, absolument. Loolu lu am solo la, waaye Babacar, problème bi mooy di wax naka sànq, nun du ñu yorowul.
Yorowunu moom.
Chinois yi soo gisee ñu rëcc. Discipline. Ah, def leen lii, ñëpp def ko. Toog leen seen kër, ñëpp bàyyi leen lii, ñëpp bàyyi.
Bàyyi.
Ñun nag tànk àggunu foofu. Du noo ñaan rek, man sama toujours loolu laa ñaan, damay ñaan rek corona bi yal na Yàlla sutural.
Amiin, incha Allah.
Yàlla mi nga xam ne mooy suturaal jullit.
Amiin.
Yàlla na suturaal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Alors ñu ñëw ci benn aspect, soxna Diya, bu ma buggal, parce que suñu waxee coronavirus, wax situation bi ñuy dund léegi, il faut que ñu tudd aussi tamit les mesures d'accompagnement yi nga xam ne état bi da koy def jëmale ko ci population bi. Maanaam gis nañu nu temps yi yëpp ñoo ngi wax waxu dund bi. Ba démb sax commencé nañu dans les communes di dimbale askan wi ci seen wàllu nekkin, ci seen wàllu dundin. Alors nan nga ko jàngatee, nan nga jàngatee ndimbal bi nga xam ne tey jii mi ngi am ci te nguur gi joxe ko mu jëm ci ak lekk ak dund, parce que soo téyee nit ki lu toll ci ay weer nekk ci biir këram, li mu doon liggéey liggéeyatu ko, lu mu doon doxee doxewu ko, toujours que ni dafay am problème. Nguur gi taxaw na pour dimbal. Est-ce que ndimbal boobu yow gis nga ni mot na, la ca manqué ak nan la war a demee?
Waa Babacar, dégg naa loolu, ñu ngi koy commencé joxe. Maa ngi remercier suñu président Ghazouani, maa ngi koy remercier bu baax. Ñoo ngi joxe, mais ba léegi man pour man des na.
Joxe bi dafa des.
Joxe bi dafa des.
Lu tax mu des?
Parce que fu ñu sóoraale rek du fo da baax na, ndax ñoom ñu ngi sóoraale ñi nekk ci baraak yi, nekk ci kii, moom la ñu sóoraale, ñooñu la ñuy jox, parce que pour ñoom ñooñu ñoo gën a nekk très, ñoo nekk diminué. D'accord, loolu ci gis-gis noonu la. Mais ki nekk ci barak bi moom moom barakam, kooku moom moom barakam, kooku fayul luwaas. Am na ku nekk ci taax di fay luwaas.
Nga yaakaar ne terrasse
Nga yaakaar terrasse bi mu dëkk bi moo ko moom, te day fay luwaas, te day lekk, day naan, te am na njaboot. Te dañu ni nañu confiné, nañu toog. Ñooñu aussi dañ leen war a sànni xel ci ñoom, dañ leen war a sóoraale, xam ni du ku dëkk ci barak rek moom mooy nécessité, parce que barak bi moom moo ko moom, fayu luwaas, barak bi moo ko moom.
Am na poids bu déchargé wu.
Am na poids bu déchargé ci moom par rapport père de famille bi nekk ci biir këram, nekk ci këram, luwe kër googu nga xam ni moomu ko.
Di fay ñeenti
Te di fay 40,000, yore ay doom, yore jabar, yore ay dund, yore yëpp, te dematul, wuutitul, yëratul. Kooku tamit dañ ko war a gestu, dañ ko war a seetaat. Ah, ouvrier bi lu mu dee dee, bu yeewoo suba dina am lu mu fortaatu indi duggal ci biir kër gi.
Li ngay wax de xalaatuma ko woon nag.
Waaw, bon, am na ñi nga xam ne aussi vraiment ay salarié lañu, war na leen seetaat.
Dëgg la.
Même bu dee mu jox leen 2 mois yi.
Ndax am na ay salariés yoo xam ne
Am na ay salariés yi nga xam ne aussi ñoo gën a sonn ouvrier.
Tout à fait vrai, tout à fait.
Am na ay salariés ñoo gën a sonn ouvrier. Mu seetaat même bu dee ñooñu ñu jox leen même bu dee 2 weer au moins, parce que confinement bi xamatuñu kañ lay jeex.
Ah, expert yu mag yi de wax nañu ne
Waaye Yàlla suñu borom rek moom moo ko xam.
Xanaa Yàlla jëlee ko fi.
Mais xanaa Yàlla jëlee ko comme suñu ñaanu ñaan yu ñuy ñaan, ndax ñun jullit yi ci Yàlla rek la ñu mun a, Yàlla du rek Yàlla la ñuy ñaan, moom la ñuy dékk loxo, moom moo xam, moom moo nu mun a génnee ci jafe-jafe bi. Saa yu ñu toogee tamit confinement bi, man tamit damay waslu tout le temps, nañu gën a sikkar ci suñu borom, nañu gën a jege Yàlla, ndax yërmande bi gën a wàcc ci ñun. Parce que li kii wax, li docteur Fall wax, xol yi dañu tojoon, nañu xol yi ñëwaat, ñu am yërmande, ñu dimbalante aussi.
Néew
Gis nga néew doole ñu dimbale, borom alal yi nañu dimbale ñi amul dara.
Surtout coronavirus dafa mel na coronavirus dafa ñëw.
Waaw, dafa ñëw pour vraiment dimbale. Am aussi ñi nga xam ne man dama ni metti na, mais benn côté képp ki nga xam ni vraiment si njabootu Yàlla nga bokk, nga toog nga réfléchiraat, xool bu baax situation bi ni mu demee, nga xam ni bàyyiwul kenn, Bàyyiwul baadoolo, bàyyiwul ku am, bàyyiwul ku ñàkk, bàyyiwul lu xees, bàyyiwul lu ñuul, ñépp la yemale. Donc nga war a xam ni delluwaat ci Yàlla dafa jot. Nga seet yow tamit miskine bi nga mun a dimbale.
Nga dimbale.
Nga góorgóorlu, nga dimbali ko ngir Yàlla wa rasuuli, du la yàqal dara.
Waaw, doy na waar.
Nga liggéeyal Yàlla. Waaye man de, wax dëgg Yàlla, damay wax sama président, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy remercier bu baax a baax, maa ngi remercier ko bu baax, mais nag dama bëgg mu gestu ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ci kër yi.
Ñu nu yaakaar ñi.
Ñi yaakaar ñi am nañu, parce que góor am na lu mu munul.
Waaw, parce que loolu nga junj léegi dafa am démb. Gannaaw jàngat bi ma ci am, ñu ni ñi dëkk ñi si zinc, ñu dëkk ci tente, ñooñu la ñuy xay barak, ñooñu la ñuy jox. Ki dëkk ci ku ñu ñëw fekk la nga dëkk ci terrasse, duñu la jox. Loolu nag daf may xaw jaaxal.
Waaw, ñun xam nga ñun ñi sax nekk ci social, avant dañ doon demee noonu, mais biñ demee ba ci biir ñu comprendre du noonu.
Nga leen di jógee, da ngay xam
ñu commencé jege nag population, commencé jege suñu ay voisins, commencé jege yenn personnes yi, ñu commencé di ñu wax seen ay jafe-jafe. Donc ñun dem nañu ba nga xam ne am nañ fi nombre des femmes, on est 30 presque, 30 nañu léegi. Fu nee lañu. Te tamit dañ ko ñun 30 yi, présidente bi sama grande sœur la, moom mooy Zéro Stress bi nekk États-Unis, am na bu nekk Dakar, am na bu nekk France, am na partout. Léegi dañuy ba Mali am nañu. Ñun jigéen ñi duñu bokk, ñu booloo, parce que il faut que ñu dimbalante suñu diggante. Donc bu nguur demee ba vraiment mu jóge ci lii di kii, ñun tamit dañ koy lancer appel mu bañ a yem ci ñooñu, mu xool am na ñu nekk ci kër yi, am na ñi nga xam ne ñoo ngi ci ay kër di louer kër di fay weer, te temps bi ñu 6 heures rek fekk ñëpp tëju nañu. Ñoom tamit ñoo ngi ci ay jafe-jafe, waaye mënuñu ko yuuxu.
Te lépp activités yi dara doxatul.
Yëpp dara doxatul, te ñoom tamit mënuñu ko yuuxu, seen ngor joxuñu leen ñu génn di ko def. Waaye
Mais su continuer nii daanu yuuxu.
Waaw, su continuer nii bu yàggee ñu yuuxu.
Ñëppay yuuxu.
Mais xam nga gor gor rek la, day dee nekk gor rek. Gor moom gor doon lay doon. Mais boo gisee ñun, man ma toog fii ci plateau bi ma wax ko, parce que dama dem ba gis loolu. Man mun naa génn ouvertement ma wax ko, au cas bu fekkente dégg na ma, nañu sànni seen xel ci ñooñu.
Dégg moom, dégg moom Parce que fu mu toll fi nii ñoom amatuñu
C'est très important. Parce que c'est très important pour mu essayer xool ñooñu.
Très bien.
Mu gestu leen.
Très bien.
Salariés yi nga xam ni seen salaire amul nu mu day, même bu dee ñu jàppale leen, bu dee 2 weer ñu am ci dara, ñu mun a kam am seen ay ration pour quelques mois en attendant que lii di jeex.
Di jeex, c'est important.
Waaw, ñu dimbalante rek.
Docteur, foofu lan nga ci yokk, maanaam mesure d'accompagnement yi ci li nga xam ni junj na ko, wax na ko, état bi dëgg la, mi ngi dimbale, mi ngi def, am na sax ñoo xam ne wax nañu ni dana am ay enveloppe de yu si tegu ci lu toll ci 3 weer. Mais comme ni mu ko waxee, maanaam dafa mel na dafa am maanaam deux poids deux mesures. Mu mel na kon dafa am ñoo xam ni dañu yaakaar ni ils ne sont pas nécessiteux, alors que ñooñu ñoo gën a soxla sax.
Waaw, te dama jàpp ne sax ñooñu ñoo ëpp, parce que ki nekk ci baraag moom c'est visible, daa nga xam ni baraag lu nekk. Mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci taax luye, comme ni ko wax, am nekk ci luyaas wala daan liggéey ba nga xam liggéey bi taxaw na, mais ñooñu il faut que ñu geesoon, te ñooñu ñoo ëpp. Xam nga, man toujours dama wax daal ni mesures yi baax na, waaye jël di joxe, est-ce que suñ ko yemoon di def ko ci def fexe bay prix yi wàcc, prix yi wàcc, muy prix dëwlin, muy ceeb beeg, muy lépp ba nga xam ni état bi mi ngi subventionné, muy mu gën yokk si ba nga xam ni ku nekk daa ci mën agsi. Su boobaa daanaka ñi ñu fàtte ñi daañu mën ci loolu.
Daanu mën yëg seen bopp Tout à fait.
Mais ni ñu procédé, ah, bonul, parce que ñi ngi dimbali ay nit, waaye nag matlewul.
Salarié yu mu tudd yi.
Donc waaw, donc lii di wax xam-xam la, parce que mu ci loolu la yëngu, loolu la gis, ci loolu moo am. Donc salarié yi, Babacar, ba dañu xam ñi ngeen liggéey tout salaire nañu am.
Tout à fait.
Yàlla, surtout Yàlla rek moom moo fi nekk rek, mais salaire bi yóbbu leen fenn. Saa bu ñu la joxe seen salaire, balaa ñu am 10 jours, salaire ba dem du yàgg.
Day jeex.
Waaye nag surtout Yàlla du jeex. Waaw, Yàlla moo ne biir bii lépp comme maak sàkk lépp lu nga xam ne war na ci nak ci def. Loolu ñu dunde. Mais lii moom beneen affaire la, moo tax man la kii du mbas mi rek, mais mbas mi dafa am yu mu àndal. Donc il faut que état bi, man dama ànd ak di, il faut que état bi gestu ñooñu, gestu salarié yi nga xam ni seen salaire àggul fenn pour ñu mën. Ñaareel bi aussi, ñi nga xam ne Yàlla may na leen sutura, waaye bu ñu ko ci banque yi rek, parce que xamuñu kañ la.
Dëgg dëgg.
Kon nag nuñ ci jaamu seen borom.
Tout à fait, tout à fait.
Joxe ko.
Joxe ko.
Ñi ne ku nekk sa koñ bi nga nekk bi. Si di wax na ko lu am solo la. Man mën naa nekk sa koñ bi ma nekk, am na ñu nga xam ne maa leen tane. Naa leen di geesu. Les saa ma jox leen benn saako kii, les saa ma jox leen loolu.
Du la wàññi dara.
Du la wàññi dara.
Wàññi dara.
Loolu sax Yàlla mën ci yërmande gaa bay mbir mi yem fii gaa, ndax Yàlla Doomu aadama yi, doomu aadama la fonk. Yàlla doomu aadama la fonk. Kon koo def ci doomu aadama yi, mën na am sax yërmande ñoom ñu wàccat ga bi mbas mi yem, Yàlla na fi yem.
Yàlla na fi yem. Mais docteur, tey jii ci wàllu li nga xam ne moo jëm ci maanaam tëju frontières yi, gis nañu Mauritanie jël nañ ci, du ñu bañ nañu sax bu ñuy wax ni réew yu nu wër yi, muy Mali, muy Sénégal, muy Gambie, du ñuy wax ni Mauritanie chance bi nu am mooy dañu teel a tëj seen frontière. Mesure boobu ñu jël, est-ce que yëg nga ni frontière bi suñu demoon tey ji ba wax ni Mauritanie cas amatu fi, war nañ ko mën a ubbi?
Du léegi. Man, pour man, mënuñu wax rek parce que ubbi bi dafa jël, il faut que ñu constater ak scientifique yi, ñi nga xam ne ñoo def épidémiologie, ñu constater ak ñoom, ñu xool ba xam kañ nañu war a ubbi. Parce que doone rek dem naa ba ñi nga xam ne cas yi, sept cas yi ma am, Yàlla na fa yem. Faj naa leen, wër nañu. Léegi def naa une semaine wala 2 semaines awma cas rek naa ubbi frontières yi. Parce que tëju frontières yi moo impacté résultat bi. Résultat yi ñu am tey, teel tëj frontières yi moo ko indi.
Moo ko may.
Moo nu ko may.
Moo ko may.
Moo nu ko may.
Kooku moom vraiment il faut saluer vraiment l'acte vraiment du gouvernement.
Non, loolu moom man waaye damay gërëm Vraiment du leen di gërëm ci loolu. Parce que loolu mooy gouverner.
Tout à fait.
Gouverner, c'est prévoir.
Prévoir, tout à fait.
C'est très important.
Tout à fait.
Donc ci loolu, wax dëgg Yàlla, man damay gërëm bu baax président de la République, mesures yi mu jël. Problème bi ci ñun la. Mais jël na ko ba pare, waaye nag mënu sàmm, ku nekk yaa sàmm sa bopp. Il faut que
Et surtout même gestion bi nga xam ni sax, maanaam gis nga distribution nourriture yi ñuy joxe ni, gestion bi, façon bi mu ko def, man mosuma ko gis ci Mauritanie, sérieusement. Parce que bi pa dem nañu ba ñuy wax ni sax militaires yi ñoom ñooy ñëw fekk la sa biir kër guddi, ñëw indi la ko. Te bu njëkk dañ ko daan jox homme politique yi rek, ñu koy ñëw di ko dundee, wala des fois mu yem ci hakem, dem ci yem ci waali, dem ci nangam. Su ko defee ñi koy war a jot duñ ko jot. Te loolu vraiment c'est
Waaw, loolu xam naa ne aussi njàngat la. Xëy na xam naa ne lu tax ñu def ko, comme léegi dañoo bañ regroupement beeg mbuumbaay geeg yooyu, dañu préféré ba xëy na bàyyi bu nga xam ne ki koy yóbbu ki kenn la nekk wala ñaar, nga xam ne foofu du contamination du fa mën a am ak yooyu. Peut-être mën na nekk loolu. Mais toujours est-il que quand même que il faut que mu am transparence. Ñi nga xam ne ñoo ko yore, ah, ni nga xam ne Yàlla mu ngi leen di xool de.
Mu ngi leen di xool, tout à fait.
Ñu jubal affaire bi. Bañ ci jël dara. Lépp la nga xam ne mi ngi jëm ci ñi nga xam ni moo tax mu jóg, ñu fexe ba mu àgg ci ñoom.
Mu àgg si ñoom.
Parce que doomu aadama dafa doy waar.
Dafa doy waar, tout à fait. Mais soxna Diya, ci wàllu régime alimentaire, maanaam ci wàllu lekk bi, wàllu naan bi, ci wàllu toggin bi, parce que foofu tamit dafa am solo te bare na ñoo xam ni foofu la ñuy daanoo, surtout yéen jigéen ñi. Ci wàllu togg. Togg moom parax parax rek. Ah, ñëw rek laa la wax ni na kii tuuti rek nga yàq rek jox nit ki. Fekk na la ngay togg dégg, man dégg naa fii ci coronavirus, jàng naa fi loo xam ne lu bëri xaw ma ko woon. Parce que mosuma woon xam ni sax am na ay microbes yoo xam ni ay légumes koy yàbbi. Ay maanaam yàpp bi rek mën na yàbbi ay microbe, loolu mosuma ko xam. Mais invité naa fi fii ay techniciens supérieurs de la santé ñu xamal ma loolu. Lan ngay message ban ngay wax say moroomu jigéen yi nga xam ñoo ci kër yi togg?
Waa, man ci sama xam-xam bu tuuti, bon, comme ñoom ñoo ñu gën a xam, ñoom ñi nekk ci wàllu santé, waaye man ci sama xam-xam rek laay junju daal. Pour man, jigéen dafa war a set ci lépp, et puis biir lu xes ba dugg du génn.
Déedéet.
Donc lépp loo fay dugg dafa war a set. Surtout nag ñu jëm ci jamono avant sax, balaa loolu da am sax, ñun d'habitude boo demee normalement nga dem duggi marché, boo ñëwee sa yére bi nga duggee, man pour man da nga ko war a simmi. Première chose, da nga ko war a simmi d'abord, dem sa sangu ji ba pare, jël sa légumes yi def ci eau de javel wala vinaigre, wala nga jël citron nga parce que def ko ci ndox, nga bàyyi ko pour quelque temps balaa ngay ñëw di ko raxas. Man pour man noonu laa ko doon defee depuis avant corona. Donc surtout corona ñëw na, bëgg naa aussi jigéen ñi aussi gën ko gën a jàng. Boo demee marché, vraiment nga sol li nga sol li, comme déjà nee nañu microbe bi dafa sew, fu nee la ne. Donc man si li may leen di conseiller, boo demee ba ñëwaat, jëlal yére boobu nga weer ko ci naaj bi, comme ni suñu mag yu njëkk yi. Boo ko xoolee, suñu mag yu njëkk yi, ñoom loolu yëpp jàngoon dañ ko jàngaloon. Bu ñu jógee marché, dañuy jël seen yére ñu weer ko ci ligne ba.
Jot na daal ñu
bàyyi ko, waaw, ñu dellu ca maam ya. Dañ doon jël yére bi weer ko ca ligne ba ba pare door na yónni xale: "Indil ma sama mbubb bi nekk ci biir." Gars yi dem, comme man yarum ndar-ndar laa, loolu moom loolu lañ ma yare woon. Donc boo ñëwee da ngay Waaw, piic piic boobu nag dafa àndul ak hygiène.
Waaye génération léegi de piic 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 rek. Te nekkuñu ci.
Dafa war a ànd ak hygiène. Man nangu naa piic piic, mooy ànd ak hygiène. Dégg nga, parce que hygiène mooy lépp. Da ngay xool même sa waañ, su fekkente setul ni mu war a setee, ki ngay yekkal lekk bu ñëwee gis sa waañ du am appétit, parce que déjà gis na tilim bi fa nekk, gis na cet amu fa. Kër am na ñett affaire yi nga war a toppatoo: toilette, Dafa important, surtout chaise anglaise yi nga xam ni ku jot da nga ciy toog. Loolu dafa important balaa kii bi virus mu ngi foofu. Dégg nga, waañ waxu noppi, potu ndaal yi waxu noppi, ku jot naan. Jamono bii ñu toll ni lii, man de wax dëgg Yàlla, même potu ndaal buñ ko mënoon sax teg fele, ñu jël kopp jetable, ku naan nga dem sànni ji. Man sax, man loolu sax moo ma gën a nekk hygiène.
Moom nga nekk hygiène.
Man moo ma gënal sax.
Voilà.
Xaw ma nag ku nekk ak sa gis-gis. Wala su fekkente loolu amul, nga wut sa benn comme li ma wane woon, ay pompe nga def, nga jënd ko, ça coûte rien du 200 ou bien, nga def ci ndox, def ci eau de javel, teg ko sa booru table. Boo paree nga piche. Heure boo utiliser dara nga piche, comme ça keneen bu ñëwee du ko contaminé.
Contaminé.
Parce que xale yi aussi dafa am important benn abcès. Xale yi kenn mënu leen denc, kenn mënu leen tëj, mais daañ ci xeex luñ ci mën. Xale bu génnee dem na ca mbedd ba, xamul lu muy indaale. Xale yi surtout, da ngay gis xale yi ci mbedd yi nii de gauche à droite. Xale yi bu ñu ñëwee, jël leen, bul tayal yow yaay, jëlal paan bi nga teg sa buntu kër, def ci ndox, def ci lépp. Bu xale yi ñëwee, sotti leen, nga raxas leen ba ñu set.
Lii daal lii daal war na nekk loo xam ne su corona bi yal na fi gaaw jeex nag.
nga daal leen
Mais su demee tamit.
Mais lekk bi, comme ni ma la ko waxee, lekk bi da nga koy raxas ba mu set. Boo ko raxasee ba mu set, nga togg ko ba mu ñor. Nga xam ni togg bi toggin bu sell la, togg bu ñor la, nga xam ne du am benn effet secondaire ci biiru nit ki sax li muy lekk. Nit lépp lu muy dugal ci biiram daf ko war a wax dëgg Yàlla xoolaat. War a sell. Marché boo fa demee, boo fa ñëwaatee, raxasal ba mu set, ndax ñëpp a koy laal.
Tout à fait.
Man li ma gis marché, kenn du sol gant, ñëppay laal.
Dëgg la de.
Kenn du sol gant. Koo gis mu ngi deful gant, te normalement ku nekk su ñun war na wut benn gant mu sol ko sax, au moins comme pour kii yi ngay laal.
Tout à fait.
Dégg nga, man depuis bu même bu borom boutique yi, xam naa daañ ma mere, mburu sax waratuñ ko jaay, te ñoo ngi jaay mburu teg ko foofu ci kaw taabal Dañ koy teg ci taabal bi, ku dëkkandoo yi ku ñëw da ngay làmb def ni nekk mburu bi baax na, baaxul, nga teg ne keneen ñëw def la même chose.
bi. Xam ne interdit nañu.
Donc yow nga ñëw jënd ko, nga yóbbu sa kër, nga dugal microbe sa biir kër.
Voilà, très bien. Soxna On me dit que ne émission bi jeex na, jeex na takk.
Dafa am ay affaire yu doy waar daal.
Donc dama lay bàyyi nga tàggoog mbokku téléspectateurs yi. Ma jox docteur mu joxe conseil am, tàggoo, après ñu tëj émission bi.
Waaw, Babacar, kontaan naa lu bare ci toogaay ak sama frère docteur Fall. Toog ak aussi sama frère Babacar Naam, nga xam ni comme yàgg nañ mën ak yow depuis des années, ça fait presque bientôt 10 ans, incha Allah. Ma am kontaan nag parce que li chance la bi nga xam ni peut-être dina am ñu ma déglu. Bugguma nag ñu may dégloo xol, damaa bëgg ñu may dégloo ci xel. Xel bi laa bëgg ñu koy mbalax tuuti di ko liggéey. Waaw, man loolu laa bëgg. Peut-être ku ci am chance vraiment ba mun a jaar ci li ma jaar nii, peut-être man tamit Yàlla may ma ci ndam. Man loolu laay daw, loolu laay wut, damay wut vraiment que li may wax pour mu am ñu mu am lu mu njëriñ ci ñenn ñi. Moo tax du ma tayal tout le temps saa yu ma invité ma ñëw, parce que dama ni peut-être sama benn kàddu bu ndaw dina am fu mu sauvé, dina am ku nekk ci ruqam ki nga xam ne bu ma dégloo dina jóg ci li muy def. Looloo tax chaque fois bu ngeen ma invité may sawar di ñëw. Ma lay remercier sama frère, di lay remercier, di ñaan suñu borom nag moom mi nga xam ni moom mooy teggi, Yàlla suñu borom teggi.
Amiin yaa rabbal alamin. Jërëjëf Diouara. Docteur Fall, ban conseil ak ban lan ngay tàggoo?
Waaw, man d'abord dama lay remercier, comme ni ko Dieng waxee, di remercier Dieng parce que yaa ngi ci liggéey. Man toujours dama lay suivre samedi bi. Te liggéey bu am solo parce que il faut que ñuy wax.
Tout à fait.
Il faut que ñuy wax ak nit yi. Bon, dama commencé d'abord ci mesure de prévention yi. Parce que wolof daf ni xotliku ba nga lakkaleegul.
Ba nga lakkaleegul.
Kon nag ñun il faut que ñu def prévention.
Fagaru moo gën faju.
Fagaru moo gën faju.
Tout à fait.
Babacar, daa gis ki nga xam ni dafa am alal, waaye su feebaree nga yërëm ko, dana dem ba nga xam ni lu nekkoon ci poche bi dafa jeex.
Day jeex.
Kon fagaru moo gën faju.
Tout à fait.
Nit di ñu nite.
Tout à fait.
Léegi nag prévention yi ma bëgg a wax moo di woon na ko sànq, moo raxasu bi. Duñ cee ñëwaat. Répété, c'est-à-dire que répétition est pédagogique.
Oui, la répétition est
La répétition est pédagogique. Donc il faut que ñu ñëwaat ci. Nit di ni ñuy raxasu. Di wax na sax lu am solo, ku jege marché waaye si milieu yi tekk weer. Dugg ci douche bi, sangu ba set. Changé yére leen. Ñaareel ba moo di nu ñu moytu saafonte bi, nuyonte bi. Parce que affaire bi ci loxo la.
Loxo la.
Nuyu bi nuñ ko salaamaaleykum da ngeen sëkk ci nuyoo.
Doy na, dëgg la, dëgg la.
Ñetteel ba moo di fu nu taxawee di waxtaan te ke mënul ñàkk, na nga taxaw fee, ma taxaw fee. Jamono rek la. Léegi léegi mu jeex.
Léegi mu jeex, tout à fait, tout à fait.
Mais nag comme duñu wax daal ni lii daf ko def dañu aar, duñ ko def rek.
Tout à fait.
Duñ wàññi dara.
Tout à fait.
Ñetteel ba moo di, wala baat na xaw ñeenteel bi moo di nunu toog suñu kër.
Confinement bi. Loolu daal mooy solution bi.
Mooy solution bi. Maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Jërëjëf.
Vraiment, je suis très content di waxtaan ak ndar-ndar bi.
Waaw, ndar-ndar bi moom, ndar-ndar bi moom tey jii moom, macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Voilà, kon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, yéen tamit bu baax di maa ngi lay gërëm, di gërëm.
Jërëjëf Babacar.
Docteur Fall ci teewaay bi, di gërëm bu baax a baax nag équipe bi nga xam ne moom laa àndal tey jii ci wàllu liggéey bi, waa régie Ahmed Barafal nekk wala régie 1, caméra Sidiya Oul Yacoub nekk fi, son Bilal nekk fa, maanaam sama réalisatrice tey jii Mariama Mint Xuwayti, yaakaar naa la script ki nga xam ne mooy Mint Wahbi Ahmed Khouna Acce moom it tamit que nekk fële ci wàllu régie bi. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox daje incha Allah ci yeneen maanaam émission seen plateau télévision El Mauritania. Di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla yàlla jàmm ci biir mi, Yàlla muccal leen, muccal nu, digganu ci géej xewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.